Cagay APR yi ak bandi APR yi, robinet yan doon naanee tëj na, dex yi ngis na, amatuñu fu nu lekkee, amatuñu fu nu naanee. Léegi semé le bordel moo fi des. Ba tax na assemblée ba nu ñëwee, bruit ak turbulence nan fa nekkee di coow, ba mujj président assemblée sax dafa mujj reporter affaire bi. Bu leen fàtte ne Macky Sall bi mu fi nekk, kii la fi tegoon, moo fi nekkoon démb, moo fi nekkoon tey. Kon tey yaakaar naa ak déggoo bu amut, ngeen seetaat seen bopp. Li ngeen wax nag, ñun dégg nañ ko, waaye li ngeen wax ñun gëmuñu ko, parce que ñun li ñu pro wan ak Jomaay doy nañu sëkk. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi liggéey. Xool leen Tabaski bi liñ ci def, transport léegi loo am voyagé. Xool leen màggal Touba, gisuma kenn ku dégg taxaw ne PM jërëjëf wala président Diomaye jërëjëf, parce que ndox manqué wut, courant manqué wut, connexion bi doy na, paas yi yomb na. Benn président mosu ko def ci réew mi. Beneen bi ci topp mooy bu leen fàtte ne làmb ji posé woon na problème ci réew mi.